Mina sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu jotaay bi, mbooloo mi fi teew yépp. Président Amidou Diallo, su ma la nuyoo, nuyu naa mbooloo mi fi teew yépp, ndax lim nga ñi fi nekk ñépp. Kon maa ngi jël nuyoo bi di ko teg ci sa loxo, nga jox ko kilifa yi fi toog. Di nuyu jigéen ñi, di wax ne lii ñuy xeex nii yàgg nañ koo xeex depuis 2021. Booba man nekkaguma honorable député, mais nag j'étais conseillère municipale à la commune de Sam Notaire et ville de Guédiawaye. Loolu moo tax ñun conseillers yi, kenn ku ci nekk daggal nan la sa terrain. Conseiller municipal yi nga xam ne ñoo fi nekkoon di liggéey, kenn ku nekk daggal na la sa terrain. Mais man daf ma fekkoon ci xeex bi, kon duma baisser les bras, parce que da ngeen maa doyloo jiital ma. Kon damay xeex ba ñépp am, ndax gis nga suuf si Géejawaay ko moom, Géejawaay extension la. Fu mel ni Mbaaw bi nu defee extension, doomi Géeja, doomi Mbaaw ya lañ ko jox. Kon Géejawaay bu nu defee extension, Macky Sall ñëw fii, ñu teg ko ni ko na déclassé suufu Géejawaay bi. Keroog Mbay Sekk mii moo nekkoon suñu porte parole, ñun ñëpp ñu nekk fi ba 2 heures du matin di ñaan déclassement. Kon tey buñ ko déclassé, suuf si dafa war a dellu ci doomu Géejawaay. Kon ma ne liñ fi diggee woon ba nga koy déclassé, la nu ñaanoon ba tax ñu déclassé ko, nan jublu ci loolu, na président Macky jublu ci loolu. Ndax dañ ne woon dañ fay def kër Serigne Touba, def fa cimetière jullit ak catholique, def fa parc artisanal, def fa grand théâtre pour artistes yi, def fa itam ay maison sociale. Kër yooyu nag, maison sociale la nu war a daggal couche yi nga xam ne ñoo fi nekk yépp. Ndax léegi wax nañ ko, 100 association ñoo bokk ci kuréel gi. Kon nan jox association bu nekk 2 hectares. Macky, li nga joxe ci suuf si bari na, ay milliers d'hectares nga fi joxe te ñu ngi ko jox dëkkuñu fi. Kon nag ma ne ñun ñu fi dëkk mérité na ñu am, ndax délégué wax na ko léegi fii tey ñi fi toog am na ñoo xam ne seeni kër, seen njaboot xajatuñ fa, ñu ngi luye. Am ñoo xam ne ñu ngi jaay seeni kër di dem feneen, te loolu du bénéfice su Géejawaay. Ndax doomu Géejawaay depuis 1968 ñu dagg Géejawaay ba léegi. Kon tey bu ñu demee ba xat ñu déclassé bande filao yi, doomi Géejawaay yi war nañ cee gis seen bopp. Kon ma ne président Macky, dan lay ñaan nag, ndax nag tu es le président de tous les Sénégalais, loolu moom kenn weddiwu ko. Nga jël sunu suuf si di ko dagg, di ko maye, di ko may ku la neex. Kon nag ñun ñu ko moom dan lay ñaan nga delloo ñu sunuy droit, mooy nga jox ñu suuf si, sunu njaboot dëkk ci, ñu nekk ci jàmm, nga nekk ci jàmm. Jërëjëf.
Sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di sant képp ku fi toog, di sant kuréel yëpp, du ma lim ndax ku lim juum. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo suñu président muy Alaaji Hamidou Diallo, mu tegal ñu ko ci bépp doomu aadama bu fi teew. Waaye nag damay beral nuyoo jigéen ñi, macha allah. Teewaayu jigéen ñi tey, macha allah, day prouver que ne li ñuy def ñor nañu, ndax lépp lu ñuy xeex te jigéen taxaw bokk ci rek, war nañu jàpp ne caaxaan amatul foofu. Kon nag li ñuy def mooy réitérer suñu engagement, réitérer suñu nuyoo ci son excellence monsieur le président de la république. Ñu ngi koy nuyu, di ko jox yéeguwaayam, di ko sargal, ndax lu tax gis nañu de 68 ak léegi, ndax man bi may ñëw fi Géejawaay 68 laa fi ñëw, 8 ans laa amoon, ba tey Yàlla dogal ma am 64 ans nekk fi Géejawaay. Kon xam nañu Géejawaay fu mu commencé ba fu mu tàmbalee.
Moom nag bi mu ñëwee am na lu mu def lu am solo, am na lu mu fi fekk, waaye am na lu mu ci yokk lu am solo. Kon nag li ñuy ñaan du ñu def répétition, ndax daanaka sama sœur honorable Khady Dieye am na lu mu wax lu am solo ci wàllu dëkkuwaay yi. Logements sociaux yi waruñu ci fàtte doomu Géejawaay. Mënuñu dëkk fi, juddoo fi, màggee fi, suñuy doom dëkk fi, juddoo fi, màggee fi, suñu bëggee kër dañuy dem ba Kulikoro di ko fa wuti. Soo demul Joal wala nga dem Koumpentoum wala nga dem feneen doo am kër, loolu mënul nekk. Kon nag ñun suñuy wax duñ ko guddal, li ñuy wax rek mooy tàllal suñu loxo son excellence ne ko le décret 2021-701 du 4 juin 2021 dañu bëgg le président de la république mu respecté ko, ndax nag ay doomu aadama ñoo toogoon waxtaan ak moom, diisoo moom ba mu jël décret bi. Kon nag bu dara fees kanamam wala taxaw ci kanamam ba loolu mu reculer ci. En tout cas ñu ngi wax ne xeexuñu, jóguñu pour xeex, jóguñu pour saagante, jóguñu pour xuloo, dañu jóg pour waxtaan ci li nga xamante ne wax dëgg Yàlla yayoo nañ ko mu doomu Géejawaay. Kon nag dañuy sargal ñëpp rek, di sant ñëpp, duma guddal wax ji, ndax nag il faut que rek xëy na soo si bokkee ñu boole la ci nga wax, mais daanaka ñi wax ñëpp wax nañ li ñu waroon wax. Ki wax sànq wax na li ñuy wax, Khady ñëw jàppali ko, président li mu wax loolu la. Tey jii ñu jël suñu loxo nag ak suñu xalaat yi yëpp jox ko Ngaraaf Mbay pour mu wax ak ñoom. Kon nag waa Géejawaay ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di wax ne nag dañoo war a ànd booloo nekk benn, bokk ndey bokk baay, di tegandoo di yëkkateendoo, ndax lii ñuy def kat du pour ñun, dañ ko def pour askanu Géejawaay. Ndax bu fekkoonte ne dañu ne jóg leen xeex rek pour ku nekk am wàllam, ñun dinañ ne ah ñun kat am na lu ñu Yàlla cëral, xëy na nañ fa toog, waaye dafa am loo xamante ne nag dafa jaaduwul. Lu doomu aadama yi moom, doomu aadama yi moom nañ leen ko jox. Géejawaay li mu moom nañ ko sédd. Du nag ay nit dëkk ca Kulikoro ñëw fii ñu naan diw am na fi 35 hectares, ñii am nañ fi 17 hectares, ñii am nañ fi 30 hectares, te ñun ñu dëkk fi mënuñu fi am benn hectare, loolu du yoon. Kon nag monsieur le président, foofu la ñuy daanale son excellence di wax ne xam nañ sa baax, xam nañ sa jib, xam nañ sa yërmande, xam nañ sa taxawaay, te injustice ngay xeex. Comme da ngay xeex injustice nag, bëgg nañu nga recevoir suñu kuréel gii, kuréel Taxaw Temm Aar Suñu Gox, bëgg nañu nga recevoir ko, waxtaan ak ñoom, parce que li ñuy dox jàmm rek la ñuy dox, doxuñu xuloo, doxuñu xeex. Ndax nag soo ñu recevoir waxtaan ak ñun, ah du ma wax ne lépp dina sedd de, waaye dina am ay jafe-jafe. Kon nag son excellence ñu ngi lay tàllal suñu loxo. Suñu kuréel gi dafa nekk kuréel goo xamante ne dafa bien structuré. Képp koo xalaat ci Géejawaay, ngay responsable, ngay leader, ngay nit ku baax, ñu ngi ci kuréel gi. Kon nag dañuy ñaan président nga recevoir ñu ak sunu président, nga toog waxtaan ak ñun, ñu tegandoog yow, yëkkateedoog yow. Wasalaam.
Asalaamaaleykum waa Géejawaay, ñu ngi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Jiital si nuyoo bi sunu président, le président Hamidou Diallo, di nuyu imam yi, di ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu surtout la presse déplacé wu tey ñëw fii suñu conférence presse bi. Maa ngi tudd Serigne Gueye, di wax si au nom de la jeunesse de Guédiawaye. Ñu bëggoon wax tuuti rek si li am Guédiawaye, ndax bande de filao yi, décret 2021-701 moo ko déclassifié te son excellence le président def ko. Mu amoon nag un objectif bien clair, mooy mu am 43 % boo xam ne c'était pour habitat social, am 21 % nekk pour voirie yi, am 35 % nekk pour équipement. Loolu aussi ñu gis ni dafa am détournement d'objectif, ndax li nga xam ne moom la Géejawaay bëggoon ci bande bii moo loo xam ne mooy njariñu waa Géejawaay. Waroon am université, amul, gis ñu ko ci pays ci PIDC bi, ci PID bi. Waroon am kër Serigne Touba, amul. Ñu gis ni dafa am ñoo xam dañoo jóg pour séddoo suusu Géejawaay, te loolu waa Géejawaay duñ ko nangu. Ma leen xamal ni fii ñu toll nii, sunu bande bi nga xam ne Géejawaay moo ko moom, daa war a dellu si loxoy Géejawaay, war a nekk njariñu Géejawaay. Tey jii ñi ngi naan waa impôt et domaine am nañ fi 4 hectares, waa cadastre am nañ fi 5 hectares, magistrat yi am nañ fi 4 hectares, amicale des Amicale des sociétés civiles, administration civile, nga xam ne Maguette Sène moo ko jiit, la maire, am na ci benn hectare. Nga gis ni dañoo jël suuf si def ko séddale bii Bukki, bii Njuur, bii Samba, ndax ñi ngi koy jox kenn nekkul, kenn neewul ni amuñu kër, ndax te dëkkuñu Géejawaay. Munoo fekk nag suuf soo xam ne waa Géejawaay ñoo ko moom, nga jël ay nit ñoo xam ne xamul fuñ jógee, nga jël suuf si yëpp nga séddale leen ko, bàyyi waa Géejawaay. Loolu nag waa Géejawaay duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Ñi wax monsieur le président que suñu 150 hectares yi war naa mën a amal nag njëriñ dëkk bi, ndax Géejawaay bu ñu xoolee, Géejawaay amul gare routière. Tey booy tukki da ngay dem ba Pikine pour dem tukki. Géejawaay suñu yaay yu baax yi, jigéen ñi, bu ñuy xëy dañuy xëy fajar génn dëkk bi dem marché au poisson de Pikine. Géejawaay amul sax barabu liggéeyukaay. Tey ndawu Géejawaay dañuy yeewoo Géejawaay, mais bu ñu xëyee ñoom ñëpp dañu jël seen sac génn dem liggéey feneen. Te bande bii war a am zone industrielle, moo ne mën a jëriñ Géejawaay, dëkk Géejawaay, yeewoo Géejawaay, liggéey Géejawaay mën naa nekk. Ñu wax monsieur le président que ni les 43 % yi nga xam ni mooy habitat, mais bu ñu nee habitat, ñeme ngaa dagg suuf biir Malicounda fa maire Maguette Sène dëkk di ko jox waa Géejawaay, mais loolu mënta nekk. Kon nan lañu mën a daggee 43 hectares yi nga xam ne pour habitat la, jox ko magistrat yi, jox ko ñoo xam ne xamuñu leen? Loolu moom na président xam ni ñun nag xeexuñu, xuloowuñu, waaye nag lum leen jaral jaral nañu ko. Loolu faw ñu xam ko, faw ñu xam ni bii mooy suñu troisième sortie ñu interpelle le président de la République, ndax moom la ñuy waxal, mooy suñu interlocuteur direct. Nañu recevoir, ñu toog, ñu waxtaan, li mën a am mu am. Waaye nag bu ko deful, naka leer ni brique lañ ko wax, brique lépp luñ teg dinañ ko daaneel, day jaar suñu kaw jàll, mais suuf si kenn ko jox keneen. Loolu lañ bëgg mu xam ko. Ñun nous sommes des personnes responsables, jàmm la ñu woote. Et puis Sénégal nag li nekk ci coow dafa doy, la tension ah fi mu nekk ni doy na coow li. Ñun newuñu fii di indi ay problème, waaye li ñu bëgg mooy mu wax ak suñu coordonnateur, le président Hamidou Diallo, mu recevoir ñu, ñu toog, ñu waxtaan. Ñu moom sax mën naa am ni xamul sa li fi am, ndax li ñu programme woon si bande bi dafa am détournement d'objectif. Buñ nee dañuy def tribunal 4 hectares, matul 4 hectares. Buñ nee dañuy def université, dindi nañ ko. Loolu amaana sax président yëg ko. Ñu ngi ko koy xamal nag kani il y a un détournement d'objectif, il y a des prédateurs fonciers yoo xam dañoo jóg pour séddoo suuf si. Ñi siy dégg bari na, am nañu liste bi, te bu jaree publier dinañ ko publier. Ñu koy xamal ni li ñu bëgg mooy mu xam ni Géejawaay gii 150 hectares yi, kenn muy magistrat, muy waa CARES, mais ñoom ñooy kan ak lan lañ liggéeyal Sénégal ba ñoom suuf buñ dagg ñu ne ñoom ñoo ko moom? Xanaa Géejawaay ak nit dañ fay nekkul ba ñoom ñoo war a am suuf si, ñu waruñu ko am? Loolu la président xam ne du am tey, du am suba. Te nag lu mu ko jaral dinañu ko jaral, luñ fi teg dinañ ko mabal, bu jaree marche dinañ marche, lu mu war lu mu laaj dinañ ko def. Ñu leen sant di leen gërëm.
Li Wolof di wax, sàcc bi nga xam da nga tëdd sa kër xaaju guddi, mu bàyyi ba ñëpp nelaw, mu làqatu tëb sa kër, nga taal sa lampe, mu nëbbatu, nga tëdd, mu jógaat. Kooku mu bàyyi ba nga nelaw ba yàndoor, mu soog a yot ndànk dugg sa biir waañ, sàcc sa gaz ba sàcc sa alal, sàcc la. Waaye ki nga xam daa bàyyi ba bëccëg dara kàmm, ngay añ njaag sa jabar ak si doom, mu waaxu sol seen ma jaay la dënd, dugg sa waañ, jël sa gaz, jël sa portable ci biir néeg, kooku braqueur la. Lan moo tax moo kee du ñem àtte? Da ñoom ñaar ay sàcc lañ dee, waaye li wutale ñoom ñaar ba duñ ba même peine mooy kële au moins jox na la cër ba dalaa nëbbatu, jox na cër aussi police ak gendarmerie, jox na police, jox na cër réew mi ba tax dafay làqatu buy def am njombe. Waaye nag kii daa woon ni faalewu ma la, maa la ko doole, faalewu ma police, faalewu ma gendarmerie. Et aujourd'hui nag, c'est exactement à cela que nous assistons. Des gens, parce qu'ils sont des fonctionnaires, profitent de leur position de signataire pour loo xam ne askanu Guédiawaye moo ko moom, mu foqati ko ci moom, def ko ci poosam. Te moonte ñu ëpp ci ñoom de, président ci mbaaxam sax jox na leen fi, waaye yàpp nañ ko yàpp bu toll ni lam leen yóbbante ci askan bi, ñu ngaar ko def ko seen poos. Moo tax Dañuy wax, et ça nous le disons très franchement, sans pédage, sans démagogie. Nous considérons au niveau de Taxaw Temm deux choses. La première mooy président de yéene moom fësal na ko Guédiawaye. Le président Hamidou da koy wax partout, mooy ñun Guédiawaye ñoo ko doon ñaan déclassement. Mu am ñu bari ñu doon bañ ca bitim réew sax ci wàllu environnement, waaye mu xool Guédiawaye bëti yërmande, xam seeni soxla ba tax mu def ko. Kon jàpp nañ ni jaanam wàcc na. Fenn kañ moo des mooy ñu dox suñu digganteeg moom te président yebal leen ci lii ma déclassé kat jox leen ko Guédiawaye, ñoom ñu ngar daa jox ko la ñuy wax détournement d'objectif. Te wallaahi moo fi am. Boo leen songee laaj leen li ñu def lan la, au lieu ñu tontu la dañ naan la waaw yéen daal am leen lii rek moo gën a wóor, ndax su ngeen kaasee da ngeen di ñàkk lépp, ndax léegi élection jot te ngeen xam kan mooy gagné. C'est scandaleux. C'est-à-dire tey Guédiawaye li mu moom, kuréel bii taxaw waroon toog di xool di défendre ñan ñoo am ak ñan ñoo amul. Ami si wax na ko sànq wax ju daw yaram xaw ma xam ne jëy, mais pourquoi ñu jàpp ni fii ku war a am kër rek da ngaa war a dem dëkki àllukaañ mbaa Tivaouane Peulh donte baax na wala Lac Rose, pourquoi war ñu mën a dëkk fii? Bu doon defee amul ñu ne waaw, waaye dafee am ñu di ko jox ñu xam ni soxluñ ko, am nañ ay kër ca dëkk yu rëy ya. Bu ñu leen laajee la ñuy tontu non grawul, yéen jàpp leen ci li rek sa waay, bu ngeen kaasee da ngeen di perte. Maanaam tey ñun li ñu moom war a ko séddale, dañu koy soppe ay yalwaankat bëgg ñëw dëkkaloo nag ci may ma, sarax ma, ngir Yàlla dimbali ma. Non, ça ne peut plus continuer. Dana ko xool taxawaayu mag ñi nga xam ne seen wàllu wéy na, xool jigéen ñi heure bi ñu fi teew, on avait convoqué à 11 heures, 10 heures ñu ngi soññee. Kon loolu expression de détermination la pour nit ñi xam fan la nit ñi toll tey. Moo tax ñuy jeexal rek ci parti olof di ñaan njiitu réew mi ngir sàmm digganteem ak waa Guédiawaye, ngir sàmm jàmmi réew mi, ngir sàmm jàmmi Guédiawaye. Ndax nag bépp politique développement boo mën a am bu jàmm amul doo ko tal. Ñu ngi koy ñaan lii Guédiawaye moom na ko teg ci loxoy Guédiawaye, na ko teg ci Hamidou Diallo mii nga xam ne nekk na, parce que xam ne sax quelque fois ñëpp mënut a ñëw, muy coordonnateur Guédiawaye su Taxaw Temm nga xam ne tey ñëpp a ci Guédiawaye, bu demee demal na ñëpp. Waaye lii fii xew man encore une fois de jàpp naa ne président de la République soit yëgu ko wala bu ko yëgee it ñamu laaj dañ koo lay. Loolu moo tax ñuy justifier la pertinence d'une audience avec lui pour lui expliquer de vive voix lii xew fii. Man ma te wax dëgg Yàlla nag nit lu mu ñaaw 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 njot war naa mën a d'accord borom kër bu génnee dépense ma ne ko njaboot gi dañoo xiif, mu gën a dépense jox soxna si demal nga toggal njaboot gi, jëndal kilo ceeb yu doy, jëndal ndawal bu doy, jox ko dépense bu doy. Bu déggee njaboot ngay jooy xiif war na laajte la moo xew wala.
Waaw, mooy dëgg.
Imam Baxaan bi bu joxee këram dépense parce que xale yi dañoo xiif, mu laajte lan moo doy, soxna si ni ko par exemple 2000 moo doy, mu yëkkati 2000 jox ko. Añ jot mu dégg xale yi di jàmbat xiif, reer jot mu dégg jàmbat xale yi di jàmbat xiif, parce que ñeneen sax di jooy di yuux dañoo xiif. Jàpp naa ni la moindre des choses moom ne mais yow ana lan moo xew ndax ngeen xiif dama joxoon dépense. Donc tey jot na ci président recevoir kuréel bi laajte lan moo xew, ñu wax ko sàcc ki nga xam ni ñi mu teg mbir mi seen loxo mën nañu ko sàccee. Li ci des incha allah dinañ ci dugg au cours des débats, ndax ñàkkul ni am na ay questions yi ngeen bëgg a leerlu. En tout cas daal ci yóbbante li fi jaroon wax ñi ma jiitu wax nañ ma ko, wax nañ ko, te amaana sax wax nañ ko ci anam bu gën a leer ni ma koy waxee. Wax nañ aussi ci seen kàddu yi maanaam fi ñu toll tey ci amertume, ci mer ak jaaxle. Le président de la République, c'est le père de la nation. Tey njabootam moo jaaxle parce que njabootam la ñuy addu kalpe seen kalpe. Kon ci tënk lii lañ ci bëggoon wax en français ak en wolof muy déclaration préliminaire bi. Comme son nom l'indique, déclaration préliminaire, c'est juste un prétexte pour ñu mën a à travers vous leeral yu bëree bëri askan bi. Donc on se met à votre disposition di jégalu nag mbooloo mi ndax kàddu yi ngeen di joxoon ni nañ ko jéggale pour jàllale presse bi, wala yéen a ma ko dàq fuuf sax.
Kon ñàkkul lu ci dëng, ñàkkul sax lu ci bon, waaye ngeen baal ñu ko, xam ni bu dëngee ci ñun la, bu yàqoo ci ñun la, waaye yéen seen wax moom leeroon na naññ. Jërë ngeen jëf.